Ñoom ama ci benn cas boo xam ne ba tey daf ma frappé, damay toog dama ne la tey lii su ma amoon possibilité. Tey kooku dafa ku ñu amputé la. Te dafay am prothèse. Nee na bi mu mujjee feebar ba mu dem ba egg. Prothèse am bi dafa am problème, ñu ne dañ koy changé, laaj ko 700 000 ci saa si. Loolu su fekkee liggéeyoo dara, jàpp ci dara, foofu nga koy jëlee. Dégg nga, métti am ñoo xam ne dañu arrêté sax seen ay études.
Nañ joxe numéro yi, mbokk yi, ku bëgg a taw ci jotaay mu nga ci woote 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88.5 Mbacke Bawol tableau caabi aha.
Waaw, léegi nag loolu ñun bi ñu ko xalaatee suñu bopp di ci liggéey, entre temps ñuy xaar di am suñu.
Ñu jël kooku ci ligne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum.
Bisimilah jawrin.
Waaw. Ño ziar bu baax wax dëgg Ablaye Dieng.
Waaw, ñoo ngi ziar kooku.
Assane Mbengue laa ko defee.
Ah, sëñ Assane, ñoo ngi lay ziar, sëñ Assane.
Di ziar bu baax a baax, di la jox wàccuwaay.
Ndeysaan, naka tawfeex yi?
Ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Daa mel ni déglu nga waxtaan wi.
Waaw, ñu ngi koy teewlu, wax dëgg Yàlla am na solo lool.
Ñoo ngi lay ziar baax, di ziar waa laa ko du wees.
Waaw, ñu ngi lay dalal.
Comme président Khadim Mbaye.
Sun grand ak sun président yi nekk foofu. Muy grand Matar Dieng, président MPSF. Di nit ku baax ku nangoo sonn ci liggéey bi.
Ndeysaan, sëñ Matar.
Waaye di ziar baax grand Moustapha Mbaye. Nga xam ni moom it di suñ njiit, di njiitu kii fédération bi. Di ku nangoo sonn ci liggéey bi moom tamit.
Ndeysaan, tarkala.
Di ku jox ñëpp seen wàccuwaay moom tamit.
Dëgg la, dëgg la, sëñ Assane.
Di am yéene bu baax tamit ci lépp loo xamante ne lu jëm ci fédération bi la muy mu dox. Ñu koy jox wàccuwaayam, di la rafetlu bu baax émission bi, di siyaar soxna soosu moom tamit ngeen bokkal.
Soxna Awa, ndeysaan, soxna Awa Seck.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla am waxtaan wi li mu déggagun moom mën na ni moo ubbi kàddu yi, waaye rafet na, lépp teg na ci yoon.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Assane.
Di ñaan rek lépp loo xam ne mooy yéene yi suñu borom matale ko.
Amin, amin, amin.
Te régime bu bees bii fi ñëw, suñu borom dogal Sénégal yëpp gis seen bopp, waaye handicapé yëpp it gis ci seen bopp.
Amin Mbeng.
Waaw, lépp lu leen naqari woon ak lu ñu doon joore, suñu borom matale ko ci. Barke borom Touba. Di sant ñëpp, di nuyu ñëpp rek, di wax ne Serigne Khadim Mbaye suñu président amoon na yéene dugg lool ci émission, waaye Yàlla dafa dogal mu génn tey, demoon Mbuur.
Boori Mbuur, waaw, dëgg la.
Waaw, loolu moo tax xam naa bu fekkee tàbbiwul rek loolu moo ko teree tàbbi, waaye amoon na yéene ji lool.
Dëgg la, ndeysaan, sëñ Assane.
Waaw, di nuyu ñëpp rek, bépp association handicap bu nekk ci Mbacké rek wala département bi.
Ndeysaan. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Assane.
Ñu ngi lay siyaar baax, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Assane, macha Allah.
Kontaan nañ baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Assane, sëñ Assane Mbengue laa ko du wees, ñoo ngi lay ziar baax sëñ Assane, macha Allah. Loolu kontaan nañu boo ci jotaay tabi jotaay bi, ndeysaan, am na solo lool. Kon foofu la ñuy kii, daa mel ni waxtu ñoo xaw a wàcc. Sëñ Matar, d'après soxna si li mu wax, ñun est-ce que régime bii di bii ni installé wu ak régime bi weesu nii, est-ce que jàpp nga ne ñun tey danañ dem ba ne ba handicapé yi def ni un ouf de soulagement ci régime bi ñu toll nii par rapport ak li ñu jot a dund?
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp. Di nuyuwaat mbooloo mi, di nuyu waa Mbacke Bawol, di nuyu suñuy njiit si Mbacke, dañ leen fàtte woon nuyu sànq. Ku si mel ne Khadim Ndiaye ak Ousmane Meng, ñoo ngi koy nuyuwaat bu baax a baax a baax. Du nuyu tamit bu baax a baax suñu directrice muy madame Mbacke mu nekk SEDAF. Ñoo koy nuyu, di nuyu tamit suñu mentor politique si Mbacke, monsieur le ministre maire Gallo Ba, ñoo koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ñoo ngi am yaakaar bu baax a baax a baax a baax si régime bi nekk. Parce que régime bi nekk sur place danoo wax changement. Te tamit boo xoolee régime bi nekk sur place tamit, président bi Bassirou Diomaye Faye nee na moom propre frère am handicapé la woon, sourd-muet. Kon moom xam na luy handicapé yi dund, moom war na kaa xam. Si toutefois moom deful luy handicapé yi dund rek, tayeef la si moom. Parce que moom dëkk na ak handicapé, xam na lu muy dund. Parce que moom saa yu déggee message am rek day wax ñu si xeex bi, ñu si amputé, ñu si dagg, ñu si ñàkk seen bët. Ñoom ñëpp chaque jour da leen di saluer de passage. Kon suñuy xeex bu ko fàttee ginnaaw rek, wala ay ministre mu fàtte ko ginnaaw rek, kon ab tayeef la. Te loolu duñ leen ko baal. Te Sénégal fii mu toll nii amatul kenn ku ñuy baal.
Dëgg la.
Duñ baalul Macky Sall, duñ ko baal kenn.
Dëgg la.
Ñuy def benn rappel rek. Comme soxna si lu mu ko waxee. Nee na am na handicapé yu bëri yoo xamante ni noo jàng seen diplôme nekk ay diplôme dormant. Loolu dama koy firndeel bu baax a baax a baax. Parce que régime bi passé rek, monsieur le ministre maire Gallo Ba, ba muy nekk ministre de la fonction publique, jël na jël bu am solo si handicapé yi.
Def na
Ci man mii exemple, ci man mii exemple laa ci.
Yow mii.
Man mii exemple laa ci, parce que man mii maa ngi am licence en informatique à l'université Alioune Diop de Bambey. Actuellement je suis informaticien si SEDAF.
Macha Allah.
Comprendre nga? Kon loolu dañuy wax ne régime bi nekk sur place, comme que dañuy wax rupture la ñuy def, dañ def rupture boo xamante ni bu positif.
En faveur des handicapés. Comme ministre de la fonction bu bees bi, mooy Olivier Bocane. Buy jël buy def recrutement yi. Handicapés yi yu si monsieur le ministre maire Gallo Ba jëloon bii passé si département bi si Sénégal. Boo ko mënta triplé, na ko doublé. Ban gis suñu bopp bu baax a baax a baax. Mais ñaan ñu Yàlla si moom mu koy arrière. Te loolu bu ko defee rek, nit ñi moom kenn moomu leen moom. Dana wax suñu doléance. Te loolu tamit bu weesoo tamit, ñuy wax tamit El Malick moom moo yor infrastructure, moo ko yor. Ñu koy waxal ne mu bàyyi xel bu baax a baax a baax nu ñuy tabaxaatee Sénégal. Bu ñuy tabax Sénégal, ñu bàyyi ci xel handicapé yi, parce que handicapé yi dañ see am wàll bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que tey jii ku falu, handicapé yi am na ci carte.
88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, Baol Média 87.5, Mbacke Bawol, tableau caabi.
Tey jii ku falu Sénégal, handicapé yi am na ci voix. Muy benn, muy ñaar, handicapé yi def na ci rôle bu am importance ren si vote yi. Comme loi bu génn rek si tabax. Loi article 11 ak article 13. Article 11 dafa ne lu ñuy tabaxati Sénégal mu bees na am rampe. Bu amul rampe, nan arrêté construction bi. Man loolu sama combat la, man ak Tafa Mbaye. Fu ma gis Mbàkke ñu fiy tabax, fu ma nekk Sénégal, fu ma gis Mbàkke ñu fiy tabax lu bees, danaa dem wëri ji ko. Muy parti pouvoir, muy public, muy leneen. Bu ma demee, bu ma fekkul rampe, dama koy taxawal. Taxawal ko, ñu xool autorité étatique yoo xamante ni am nañ ci droit pour arrêter chantier bi, ñu chantier, ñu arrêté ko. Bu ñu ko mënta arrêté tamit, ñu prévoir rampe yi. Même tamit construction yoo xamante ni weesu na ba pare, dañ kaa war a defar ay modification pour mu am ay rampe. Parce que rampe tamit cherut. Parce que tey jii boo xoolee kër yu bëri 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 yoo xamante ni seen oto am na ay rampe.
Dëgg la.
Boo xoolee garage yu bëri yoo xamante ni oto bi buy dugg si rampe lay duggee. Kon tey jii comme soxna si nu mu ko waxee nii, ba muy dugg am na difficulté bu baax a baax a baax. Te loolu laal intégrité nit la. Te loolu war nañoo weesu foofu ak l'ère du 21e siècle. Loolu moom war nañ ko weesu bu baax a baax a baax a baax jamono yi ñu toll nii. May waxaat benn, may lancé waat beneen appel si éducation. Moustapha Guirassy tey dégg naa ko mu dem Kédougou di def tournée. Tournée boobu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Tournée boobu dañoo bëgg mu def ko niveau national. INEFJA 2 la ñuy réclamer si commune Mbacké. Parce que tey jii boo demee lu mel ne Thiès, silmaxa yu fay jàng yëpp ñu si bëree bëri bëri Touba Mbacké leen jógee. Te classe boo xamante ni six personnes lay nekk. Mais boo xoolee Sénégal, ñaari école ñoo fi nekk. Amul benn école boo xamante ni dañ naan école bi six personnes ñoo fiy nekk. Non, non. École bi day dem ba dañ koy duye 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 duy ba doo boo foonee da ngay foone ne ñoom poto sardine moo fa nekk. Si nu muy bëri nit, bu ma ko mënee expliquer noonu. Kon noo tax ñu naan école boo xamante ni six personnes ñoo fay nekk? Léegi six personnes déwén, yeneen six personnes yoon bu ñu âgé, fan la ñuy jàngee? Kon danoo réclamer INEFJA 2. Moustapha Guirassy ñoo ngi koy lancé appel ne ko comme ministre de l'éducation bi passé defoon, mu jël ay classe répartir ko ci Sénégal, lu si mel ne Ziguinchor mu def fa benn classe, lu si mel ne Thiès mu def fa école, lu si mel ne Saint-Louis mu def fa benn classe, lu si mel ne Kaolack mu def fa benn classe. Actuellement laajatuñ classe, actuellement école la ñuy laaj. Parce que am nañ si droit. Danoo wax éducation pour tous. Banque mondiale bu ñuy financé jàng bi, duñu wax jàng bi pour handicapé la, duñu wax jàng bi pour valide la. Ñëpp la ñuy def. Ñëpp la ñuy def. Tamit may lancé waat beneen appel tamit pour ay affaire, pour ay recrutement. Public bi nu mu jëlee noonu la privé bi war a jëlee. Privé bi dafa war a jël. Mais rafetut.
Mais Matar, jàppoo ne maanaam taux bi ñu wax, dañu ne woon chaque recrutement bu amatee ñu jël 15 % des Est-ce que loolu tuutiwul?
15 %. Dama laa ne comme régime bi passé, luñ ko baal, duñ ko baal régime bii nii. Parce que régime bi danoo ne rupture. 15 % dafa tuuti, danoo war a am 30 %. 30 % lan war a am. Bu ñu amee 30 % fépp ñu ñuy jël. Du public bi doog moo war a jël. Public bu jëlee, privé bi dafa war a jël. Su ko defee ñëpp foo dugg fu ne gis fa nit. Parce que tey ji soxna Awa mi, boo ko fekkoon bureau mu toog yor ordinateur am, lan nga koy xàmmee ak valide? Lan nga koy xàmmee? Affaire bi si xel la rek. Mais buñ ñu ñàkkal fayda, parce que ñun tamit duñ ko nangu de. Parce que ñun xam nañ fu ñu ko war a waxee, xam nañ fu ñu ko war a kaasee. Tey ji ñoo ngi bàyyi suñu yitte yëpp ñëw toog fii def suñu émission. Ku ñu fekkoon fii kenn du wax ne kii dafa handicapé wala lii. Handicap si xel la. Nanu bàyyi di xool nit ki di ko xoolee ay yenn bët yoo xamante ni léegi àdduna bi weesu na foofu. Bu ñuy jël ñun dañ xool bu baax a baax faveur yu ñuy jël. Ba pare ñu bàyyi yoo xamante ni baaxut pour Sénégal. Handicapé nga handicapé, ñu war laa xool pour di la sarax, di la jox ay 2 dërëm, ay 3 dërëm, di la bàyyi si fa bi, loolu baaxut.
Dëgg la si Matar.
Vraiment ba ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax a baax a baax, surtout ma recrutement yi di waaj ñëw, Olivier Bocandé di waaj def. Ñoo ngi ko siy lancé appel bu baax, ñun commune bu Mbacké, département bu Mbacké. Ñoo ngi ko siy lancé waat appel bu baax a baax mu jël fi massivement. Te loolu ñoo ngi ko siy xaar, te bu fi jëlul massivement dinañ génnaat tamit.
Xanaa Xanaa soxna Awa du bàyyi loolu, xanaa mu jàll moom yaakaar naa.
ñun tamit kenn moomuñu.
Dama ah
Waaw, sëñ kii, sëñ Moussa Ba. Yow loolu noo gisee? Man jàpp nga ne maanaam ñun danañ jële point A yóbbu ñu point B?
Waaw, danoo fàtte féliciter les organisateurs des élections passées. Ndax ni ñu ko organisé, ça a été extraordinaire. Ndax man connaissance de cause, ndax dama siégé yoon. Gis naa ni benn handicapé amul problème. Handicapé bu ñëw voté nga, Def sa droit civique normalement, def ni nga ko war a defee, dem sa yoon, amoo benn problème.
88 628 19 05, 88 628 81 08, 88.5 Baol Média, Mbacke Bawol, table caabi jëwriñ, bismillah.
Kon ñoom ni ñu ko waxee woon, defe nañ ko noonu, handicapé amuñu benn problème. Di féliciter encore ñi toog, gouvernement bi toog, di leen encourager te di leen ñaax. Li ma leen di wax mooy li fi Matar terminé rek. 15 % yooyu, bu ñu ko jëloon, bu ñu jëloon 15 % quota boobu rek. Handicapé Non.
Est-ce que jàpp nga ne ma sax loolu maanaam? C'est appliqué, est-ce que c'est appliqué?
C'est pas appliqué wuñ ko fenn, appliqué wuñ ko fenn, mais 15 % yooyu, bu ñu ko jëlalee la, dootul wax dara. Beneen bi sopp, la loi d'orientation bi nga xam ne dañ koo yàgg a xeex ay ati ati at at, ñi ngi ko voté à l'Assemblée 2010. Ñu koy topp di ko topp ba xam ni ay articles yu ndaw lan si appliqué. Loolu loi bi bu ñu su appliqué, bu ñu ab loi d'orientation mooy lépp. Bu ñu ko signé loon décret ba lépp normal rek, ñun dootul wax dara. Ndax handicapé, ni ma koy yàgg a handicapé doon noble. Suñu xeex gi gouvernement bii di ñëw. Te damay wax ne Guy Marius Sagna xam na la loi d'orientation. Taxaw na Assemblée nationale di xeex sur la loi d'orientation, di si wax. Kon defe naa ne gouvernement bii di ñëw, ni ko Matar waxee, umpalewul les personnes en situation de handicap. Kon ñoom ñi ngi si doon xeexal les personnes handicapées avant ñuy nekk si gouvernement bi. Kon ñoom bu ñu ñëwee si gouvernement bi, yaakaar gu rëy gi rëy rëy la ñuy am. Yaakaar gu rëy rëy, tey ñi ngi leen di ñaanal si barkeb Serigne Saliou, yaakaar gi handicapé am si ñoom ba mu naax saay. Ñi ngi leen si encouragé encore na leen 15 % yooyu, nañu ko appliqué. Bu ñu ko appliqué, dootul wax dara. Ndax accessibilité bi ngay wax mi ngi si, formation mi ngi si, financement yooyu nga wax mi ngi si.
Bisimilah, ñu jël ko ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi ziar baax, jëwriñ.
Jëwriñ, ñuy ziar kooku.
Cheikh Ndiaye la, Cheikh Ndiaye, Touba Kër Baylaat.
Cheikh Ndiaye, ñoo ngi lay ziar baax, Touba Kër Baylaat.
Ñu ngi lay ziar baax, naka coono yi?
Ñoo ngi sant Sëñ Touba baax a baax, alhamdulilah, tarkala.
Ñu ngi ziar ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Aha, c'est ça.
Di ziar soxna Awa Seck moomu.
Soxna Awa Seck.
Waaw, maa ngi lay ziar, sëñ Cheikh.
Man la si Cheikh, waaw, Awa Seck.
Aha, bisimilah jëriñ.
Mbaa yéen si jàmm baax.
Ñoo ngi sant Yàlla baax. Daa mel ni jot ngaa dégg teewlu jotaay bi.
Ndeysaan, ndeysaan, jotaay bi maa ngi soog a kii nii nag, maa ngi soog a taal rajo bi nii nag, damaa taal rek daal di dugg nii.
Ah, koy tey ñu ngi waxtaane maanaam lan la handicapé yi di xaar ci gouvernement bu bees bi tey, seen xaar maanaam liñ, waaw, aha, loolu la ñu waxtaane tey jii.
Ndeysaan, man moom xam naa loolu kii ma ci sax, waaye maa ngi moom wax dëgg Yàlla di siyaar soxna Awa moom rek ak ñi mu àndal ñëpp ci plateau bi.
Ndeysaan, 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 tarkala.
Yàlla dafa dogal mu doon sama wëllëre bu baax a baax a baax, ndeysaan, ma ko ñaanal jàmm bu baax.
Ah, ndeysaan, tarkala.
Moo xam li mu bëgg, ndeysaan, Yàlla defal ko. Ñoo ngi jégalu baax nag, damay soog a taal sama rajo nag, loolu moo tax.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf si, jërëjëf, jërëjëf si, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, tarkala. Ah, ko daa mel ni su mbokk dëkkandoo la.
Waaw, sama mbokku patriote la.
Ah, Ah, sëñ Moustapha.
mu tey waaw, membre Pastef.
Waaw, gouvernement bi moom, ah, ni ko Matar waxee la, xam nañ handicapé yi. Xam nañ li handicapé yi jàkkoonteel. Te handicapé yi Sénégal yëpp benn yitte rek la nam. Benn yitte rek. Muy la loi d'orientation.
Ñu appliqué ko, ñu
appliqué ko, amatul beneen yitte. Ndax carte d'égalité des chances boobu mu wax, dafa dëxëñu si biir loi d'orientation. Ndax bu nu voté loi d'orientation bu saafara wala ñun dootu amati problème.
Kon moom ñun on sera à l'aise quoi.
On de aise la ñuy doon. Aise, gis nga public bi ni wax recrutement public bi sa waay di wax.